Waa bismillah, mbokku julliti, mbokku taalibe yi, ba tey ñu ñëw ak yéen ci waxtaanu koor yu nga xam ne dinañ ko amal saa su nekk rek ngir di fàttali, ndax saa su ne rek dañoo war di fàttali, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ndax suñ boroom moo wax ci Alxuraan da leen fàttali, ndax fàttali dana jariñ jullit bi. Waaw, bu ko defee weer wi nga xam ne weeru ngëneel la di sëhru Ramadan mubarak, nga xam ne li mu gënee yeneen weer yi mooy li nga xam ne Alxuraan da cee wàcc, nga xam ni sëhru Ramadan allazi unzila fil Qur'an, nga xam ne Alxuraan ju rëy jooju suñ boroom wàcc ko ci jaamami ngir ñi gindeeku mën a xam yoon wi jëm ci Yàlla. Alxuraan jooju nag mu ngi wàcc ci weeru koor wi, moo tax weeru koor doon weer wu barkeel. Waaye Alxuraan jooju suñ boroom dellu wax ñu ci Alxuraan ne war qur'aanal fajri inna qur'aanal fajri kaana mashuudan. Suñ boroom wax ne dee leen jàng Alxuraan fajar, ndax Alxuraan fajar kat seede lay doon bu ëllëgee diggante jullit bi ak boroomam. Nga xam ne kon bu ëllëgee Alxuraan mooy taxaw sa kanamu boroom di la seedeel, di la seedeel yiw. Waaw, nga xam ne loolu ndimbal lu rëy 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 rëy. Waaw, kon Alxuraan ji luñ koy mën a bari di jàng ci weeru koor gi rek dana baax, rawatina nag waxtu fajar, moo xam bu ñu xëddee ba pare, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñu man yor ay jukki Alxuraan am ci ay lim ñuy jàng, buñ koy mën di jàng heure boobu barkeelu ci dana am solo lool. Waaw, dana am solo lool, ndax heure boobu Alxuraan dalay seede sa diggante ak sa borom, mu waxtu fajar wi. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom mokk nañ Alxuraan it, ñu jël seen limu lixlaas di ko def rek, wala lim ci inna anzalnaahu. Waaw, ku ci man def 50 inna anzalnaahu baax na, wala 50 lixlaas. Waaw, loolu yëpp nga yéene ci rek jàng Alxuraan fajar, ndax yooyu yëpp lixlaas, inna anzalnaahu, loolu yëpp Alxuraan, ku ci nekk rek na nga ko mënee, ndax xam na ñu nga xam ne Yàlla dogal na jànguñu Alxuraan, mokkaluñ ko. Bu ko defee ñooñ ñuy def inna anzalnaahu ak lixlaas, ñi mokkal Alxuraan nag ñi jël jukki yi di ko faral di jàng heure fajar boobu baax na lool. Waaw, te jàng mi it buñ koy jàng mu ànd ak teewlu. Waaw, ndax suñ boroom moo wax ci Alxuraan ne waratilu xuraan tartiilan. Waaw, bu ko defee njàng mi mu ànd ak teewlu, ànd ak dal. Bu ko defee loolu dana ci am, dana nekk tawféex ak ndimbal ak yërmande. Waaw, ci la yiw bi di gën a yokk, ndax loo gën a man di teewlu rek sa diggante ak sa boroom ci njàng mi, tuyaaba yeeg yiw bi di gën a yokk. Kon loolu lu am solo la. Waaw, dal gi ak teewlu gi ñu ngi ko ci sàkk bu baax a baax a baax. Kon njàngum Alxuraan mi lu muy gën a ànd ak teewlu rek mu gën a tawféex. Képp kuy jàng Alxuraan sa saa si nga koy jàng ci jamono boobu, xamal ni yaa ngi déewalanteeg Yàlla suñ borom. Te kuy déewalanteeg Yàlla suñ borom nag, loolu dafa war a ànd ak teewlu. Waaw, dafa war a ànd ak teewlu bu baax a baax. Ndeysaan, ci loolu ñuy rendre hommage suñu maam ju baax ja, di góor Yàlla bu mag, góor gi Alaaji Musaa Gay, nga xam ne moom bu daan jàng Alxuraan da koy teewlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, da koy teewlu ba boo dend ak moom sa da nga koy yëg, da nga koy yëg ni góor gi daf ko teewlu bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ay barkeem ak i leeram sa barsàq. Waaw, kon ci loolu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nañu suñu borom bi nangul mboolem xibaadaat yu ñu def ci weeru koor rek, te mooy mboolem jaamu Yàlla yi, Yàlla nag suñu borom bi nangul ci weeru koor bi, di jaay Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb sahru Ramadan mubarak.